La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, waaye di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di feddali nag suñu pas-pas ak suñu jaayante ci suñu diggante ak Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa, te di ko jaare nag ci pas-pasu muritam bu mag boobee di maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni ba mu fasanteeg Serigne Touba ca Mbakke Kajoor ila yawmina haza, pas-pas boobee day gën di dëgër rek. Laata loolu yépp nag, wala ginnaaw loolu, ñoo ngi jiital suñu nuyoo ak sunu ziyaara ak sunu ñaan jëmale ko ci borom dëkk bi, wala ma ni borom réew mi, muy Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ni mooy kilifa ak yoonu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Noo ngi ciy tegit jëwrinam ji Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbende mi toogee jotaayub suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ziyaara te di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko te may ko wér ba li mu yéene lépp ci yoonu maamam bi wala yoonu Serigne Touba yi mu man koo defee nu kawe njortam. Di nuyu nag mbooleem ñi nga xam ni ñoo ronu tànt bii nga xam ni tànt bu yërmande la, di ci jiital nag waa kër Serigne Touba yi nga xam ni ñi ngi fi nekkoon booba ba léegi, ñi dem ak ñi fi toog. Te day mel ni Serigne Sidi mii suñu ko tegee ziyaar yooyu yëpp ci loxoom, mu man ñu ko yóbba jàllaleel ci ñooñu ñëpp, ndax su fekkee juumuma, defe naa ni mooy kilifa ak jotaay bi. Di la jéggulu tam sëriñ bi ci toogaay bii, yéen waa kër Cheikhul Khadim, toogaay bii ñu toog ci kaw, ñu ngi koy tuub bu baax. Day mel ni nag sëñ Arona da ko sàkku ci ñun ay yoon. Li taxit moom mu jublu ko, moom nee na bu fi nijaayam nekkoon di suñu wayjur, moo war a toog fii, di sëñ Daam Saliou mi nga xam ni dafa bokk ci siin, bokk ci màggal gii. Ma ni ko nag yow man ngaa toogal sa nijaay fii, ndax defe naa sax séeréer yi ñoom, est-ce que du sax nijaay lañ gën a fonk? Kon day mel ni yaa war a représenté fii Baye Ndaam Saliou. Kon ñoo ngi siyaare sangu Mbàkke Mbàkke yi te di leen jéggulu kon ci toogaay bii nga xam ni toog nañ ko, mel ni lu làng ak ñoom ci ay jëmm, te ñun ak ñoom bokkuñu lenn, ñoom ci kaw ñun ci suuf rek. Kon ñoo ngi leen koy tuubal bu baax Mbàkke. Di siyaare nag bokk yi fi nekk yépp, di sang su baax sii fi jaar doon waxtaan waxtaan yu am solo yi ci sunu maam Buur Siin Kumba Ndoofeen. Wax nañ ci wax yoo xam ni wax dëgg Yàlla manees na cee dolli ko ndox mu teey la te neex lool, moo xam ni manees na cee naan ba màndi, waaye Yàlla na leen ko Yàlla fay. Te it loolu mooy waxtaane rek Cheikhul Khadim, ndax li ñu doon wax ci moom lépp, illa bi ak sabab bi ak li ko waral lépp génnut Serigne Touba. Te Serigne Touba dafa waxoon ni dama mas a laaj sama boroom ne ko ñii ma topp di ma liggéeyal di wuyoo sama sant, dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu di ko def. Waaye mu ne bi ma ko laajee sama borom de dañu tekk ba bu doon kuy fàtte ma ni da koo fàtte. Nee na ma dellu laajaat ko ne ko yow sama borom, ñii ma topp di ma liggéeyal di wuyoo sama sant, dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu di ko def. Nee sama borom neeti tekk ba bu doon koy fàtte ma ne da ko fàtte. Waaye nee na ba ma ko ñetteelee mu ne ma yow Cheikhul Khadim, man sa borom li ma gën a bëgg mooy ñu di la waxtaane yow Serigne Touba. Fu ñu lay waxtaane rek ma tiim ña lay waxtaane ak waamew ngëneel di ko taw ci seen kaw, te li fekk sébét bàyyiwuñu duma sébét. Te baas bii ba ñu ko ronoo ak léegi, ku ne xam na ni Serigne Touba lañ fi waxtaane, ndax liñ fi wax lépp génnut jëmmam joojee.
Te inda zikri salihina tanzilu rahma, fu ñuy waxtaane waaju baax, yërmande Yàlla dafay rot. Te bu ñuy wax waaju baax wala ku xotti baax, kookee mooy Serigne Touba. Di nuyu itam suñu waajur wii di sëñ Bukar mii nga xam ni mooy fii waajuru sëñ Arona mii, te Arona ni ma demee ak moom, sama baay day nijaayam. Kon moom it ñi ngi jël nuyoob Siin gépp wala mboolem ñi nga xam ne ñoo askanoo ci Jaxaaw, di ko jaarale ci sëñ Arona, mu wàcc si ci suñu waajur wi di Baay Bukar ak mboolem njabootu Siin gépp. Sëñ Mamor, di la sant yow ci taxawaay yi nga taxaw te taxaw ko ci ginnaaw sunu mbokk mii nga xam ni mooy sëriñ Arona. Te loolu ñu naan geenub nangam gudd na, waaye loo ca laal borom yëg ko. Yëg nañ bu baax a baax ni sëñ Arona jàpp na la, waaye yow it jàpp nga ko. Te kii nag ñun ñooy deretam, ñooy mbokkam. Kon ku ko jàpp mbaa nga taxawu ko, loolu ñun nga ko defal. Su ko defee nag, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gii nga xam ni ñun suñuy doomi sëriñ lañu, ñu ànd ak ñoom ci jotaay bi. Te ni nga ko waxee léegi, sëñ Fallou Cheikh bàyyi ko fi léegi, di jëwriñu sëñ Arona mii ak rakkam yi, wala sax su damaa juum, sëñ maam Cheikh mais lay wax, moom bàyyi Serif Assane di sama rakk. Ñu bokk bàyyi, ndax Serif Assane ko jur, sëñ Daam Saliou jur ma, te xam naa lum néew néew maa ko féete ay at. Kon moom mais ndax man tey ni ma fi nekkee mooy ci Siin laa bokk, Siin laa fi toogee. Kon sëñ maam Cheikh mais moom moo tax bi ngay wax léegi man la déedéet, waa kër maam Cheikh tey booy wax nañu sëñ maam Cheikh mais moom bàyyi Serif Assane moo sol lu bëlalee kaala woo kaala gu weex, ma nga feggoone ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz Fall, jàmbaar ju baax joojee nga xam ni ku ne xam na ko li mu doon liggéey ci yoonu maamam wii di maam Cheikh Fall. Bi ñuy ñëw day mel ni dañoo dikkee, su ma juumut, dikkal fi soxna Fallu, ndax soxna Fallu moom itam dafa bokk ci Siin, bokk ci bis bii. Kon dafa am ñu fi teew ñoo xam ni njabootu maam Cheikh Fall lañ, waaye dañoo bokk ci biir lii. Ñu ñëw nag fekk si fi, ndax ñoom ñee ci lañ bokk. Daayira bi ni nga ko waxee mooy daayira Jazbul Murid bi nga xam ni moo lënkale mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi. Sëriñ Modou Fall mii moom sëñ Amdi Yaasin moom Baye Serif Assane, mu doy ñu sëkk, ñu jël ko jiital ko ci liggéey boobu, moom mu di ko doxal, mu ànd ko nag ak mbooloo mi yëpp. Sëriñ Assane mi ngi nii ci jotaay bi, moom sëñ Uddoot moom sëñ Modou Moussa Fall. Sëñ Sii, sëñ Modou nga ne di doomi sëñ Siidi moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Fall. Sëñ Moustapha, sëñ am sëñ Arona mii jël architecte boo xam ni moo ko yabal ne ko na nga dem xool na mu méngoo, nga saytu ko ba mu mel na mu war a mel. Lañ ca war a fay xaalis bu bari la, moom moo ko fay. Booba ak tey jii tamit amul benn liggéey boo xam ne daayira Jazbul Murid mi ngi ci boo xam ne kenn mën na ko ci moom jëmmam ji. Lu mu yëg, muy bâtiment yi defar, muy dund ba dongee, ndax daara ja ña fa nekk di jàng yalwaani wu ñu fayuñu. La fa nekk la ñuy dunde ak lañ leen di saytoo lépp ak ña leen jàngal ñu leen di fay, sëti maam Cheikh Fall yi ñoom ñoo koy jaayante. Ku ca sëñ Arona mii mënut nag amu ci. Ku ca nekk rek su la ca mënut, mënoo ko ci. Saa bu yitte ne toq ci noppam bii jëm ci liggéey booba, kenn du ko ci jiitu. Complexe bii ci Mbàkke biñ koy liggéey, sëriñ bi jox ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend, wala sax ci sëñ Cheikh jëmb la tàmbale woon, dafa jël ay tonnage ci ciment yoo xam ni li ko ca war lépp def na ko ca, ba def ca loo xam ni sax kawe na njort. Lim gën a li mujj rek muy journée culturelle bi ñu doon def, defe naa le 20 avril bi ñu génnee koor gi, tànt ba fa nekkoon mel nii wala mu ëpp ko, la mu ca ñàkk bu matu 5 millions la ko koy manqué bëriwut. Barki démb rek dañuy waxtaan, mu ne ma: "Sëñ Bada, liggéey bi dama cee dañ ci koo bokk, waaye yow nag li ñu boole dafa bari, na nga xam ne yooyu loo ma ci ne defal dama koy def." Kon man kii maa ngi leen di seedeel ne ñun njabootu maam Cheikh Fall gépp sant nañu ko, gërëm nañu ko, te foofee nag fa lay jëlee ndigal. Kon bu ko ñeneen santoon te ñun santuñu ko, loolee dafay des, ndax yoonu murit wii Serigne Touba moo ko sàkke noonu, sàkk ay mbër yoo xam ne kenn ku ci nekk moo la teg fi barab, boole la ak mbooloo, jiitaloo la ab liggéey. Bunt bu ci àggut fa mu jëm nag amu ci, waaye moom buntam ci liggéey boobu mooy kër maam Cheikh Ibra Fall. Ma leen di seedeel nag ni fu ko nit sante rek, nañu xam ni kër Cheikh Ibra Fall googu ñoo ko njëkk a sant, ñoo ko njëkk a gërëm, ndax fa la bokk, te la nga xam ne moom la ab taalibe di bokk ci kër, matale na ko ba mu mat sëkk. Waxuma liggéey yi jëm ci sëriñ bi, waaye ku ci yitte jum ci yëg sax ci digganteem ak nit, Dana ca taxaw jëf ca loo xam ni jëf ca jëf joo xam ni jëf ju kawe njort la. Loolu nag moo taxoon Jazbul Murid di ci sëti maam Cheikh Ibra Fall yi nga xam ni mboolem bunti kër Cheikh Ibra Fall yi kenn desut, ñëpp teew nañ ci ñëw fas yéene lu sëñ Arona mi nekk dañ koy ànd ak moom. Am nañ pas-pasu sax nag li ko tale dale tey jii, bu ñu dellootee dem ci màggal gii dinañ xam ni màggal gii màggalu Baay Faal yi dañ cee am wàll wu mat sëkk, dana saf sapp ak Baay Faal. Ndax fii tey kuréelu Zikrullaahi waroon na fee teew, waaye sëñ maam Cheikh maa ngi lay bàyyiloo xel lool, ndax moom mais moom la sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend dénk mboolem luy turu yàlla ci kër gi. Sikar si ngay dégg ñu koy def yépp, sëñ maam Cheikh mii moom la ko sëñ Amdi di coordonné loo, mu ànd ko ak Jazbul Murid gii nga xam ne ci wàllu organisation, waaye baatu turu yàlla wi nga xam ne mooy dëgg dëgg mbir mi moom mais la ko sëriñ bi di saytuloo. Waaw, te turu yàlla sëñ Muntaxa nag dimbaliwaat nañ ci, ndax man gis naa fu benn borom xam-xam bind ne sëriñ Touba dafa wax ni jaamu naa sama borom ba jaamu gi nekk 4000 géeji leer. Nee na sunu borom janloo géeji leer yooyu ba mu yàgg mu ne leen nekk leen dëgg dëgg sirru laa ilaha illallah ak sirru muhammadu rasulullah. Cheikhul Khadim nee na ba loolu amee ma sukk sama bëti woom 4000 géeji leer yooyu man Cheikhul Khadim ma dëtam ko naan ko ba mu jeex. Nga xam ne jaamoom nga moo nekk loolu, mu wëlbati ko moom dëtamaat ko naan ko. Nee na bala ca desoon ci ay tepp-tepp ci la suñu borom doon sëpp di bind xalim ci law alluwe lawhul mahfuus. Kon Serigne Touba maami Serigne Sidi mi kenn xamut lu mu doon. Li ma ciy daane la nag mooy bis bii, maanaam cosaan li ñun dañ cee am cër yu rëy. Kon sëñ Arona nii mu ci taxawee ñun dañ ci sant yàlla, ndax keroog ba siin bëggee bis bii dañoo àndandoo ñëw ca njaareem ci sëñ Daam Saliou sunu wayjur moo jiite délégation ba. Kon lii bisum ndigal la, ñu dikk ci Serigne Saliou Mbacké. Baye Ndaam moo ma ko nettali, mu ne ma keroog ba ñu ñëwee dama ne ko kat Mbacké, ndax booba sëñ Saliou mooy sëriñam, ne ko waa siin a ngi nii, ñi ñuy wax ay doomi buur ak i gelluwaar ak i jàmbur. Ne ko nag waaye baaxe gi ngeen ma baaxe moo tax ñu jiital ma ci yoon yi. Booba ma ngi ànd ak ñoom colonel Sidi Bouya, xam naa yaa may gën a xam ne délégation ba composé woon. Ne ko nag ñaari mbir moom la ñuy sàkku. Benn bi mooy sunu maam Buur Siin seede si mu seede woon Serigne Touba, dañoo bëgg su ñëwatee ñu màggal ko. Ba ca des mooy buur Mayokoor gane gam gane si sëñ Abdou Lahad, gane gam gane si woon buur Mayokoor, ñu bëgg moom it di ko màggal. Nee na mu ne ko sëñ daam loolu ànd naa ci, jox naa leen ndigal li. Daal ne leen waaye yéen waa Siin doxale naa sama diggante ak yéen ci sëñ daam mii, ne leen ndax sama taalibe la, sama rakk la, sama xarit la. Baye Ndaam nee na ma ne ko Mbàkke de loolu lépp day, waaye man day taalibe gi moo ma ci gënal. Dégg naa dinañ ci tudd sëñ Sall Touré ci màggal gi, waaye xam nga lu ko ci indi? Première édition ba la ko Serigne Saliou woo, jox ko ab ceeb ak i xéewal, ne ko demal njaareem ci sëñ Daam Fall moomee nga joxal ma ko lii te gungeel ma ko ca mbokki siinam yi. Lii mooy la ci dugal sëñ Sall Touré. Ginnaaw bi nag moom it mu fonk loolu di jóge Thiès di yor ànd ak mbooloo di ca ñëw. Ndax Baye Ndaam moomu dinaa ko ci wax, bi nga xamee ni Serigne Touba mi nga xam ne mooy gindi jaam ñëpp, waajuram wu jigéen maam saa si Mbodj, dégg naa nga koy tudd ci wala fali sëñ Moussa Ka yi, mooy waajuru Baye Ndaam. Li indi góor yàlla yi ci Serigne Touba moo ko indi woon ci moom, ndax dafa bàyyi nguur ga ànd ak ndeyam maam Kumba Bale Njaay ak 40 jaam, na ma yàlla baal ci waxin wi, ñu ñëw fekk Serigne Touba ci njaareem, jébbalu jox ko seen bopp. Sëñ Touba boole leen ak soxna Fat Jaxate waajuru sëñ Saliou Mbacké, mu dalal leen ci këram gii nga xam ne moo seq kër sëñ Touba gi ak tali bi. Nee na ñu nekk fa ab diir, sëñ Touba moo jël bind koy bind ci aw kayit yónnee ko maam Cheikh Rafal. Lam ci bind mooy saa si Mbooj moomu fas naa ko, jox naa ko sa soxna la. Nee na ba mu ñëwee nag am naa ak maam Cheikh Ibra Fall ñeenti doom, ñaari xadi ak aminta ak ku ñuy wax rahmatullah, waaye kenn dund ci, ku ñëw dem. Nee na ba nga xam ni maam soxna saa si sax loolu dafa metti ci moom. Maam Cheikh ne soxna si ma sëñ Bamba jox de bëggoon na maa am ak moom doom ju góor ju fi toog joo xam ne bu ëllëgee mooy ramu waa Siin. Maam Saliou Fall mii rakkam ne ko Fall di nga ko am waaye maay doon baayam.
Ku ne xam na ni ginnaaw bi maam Cheikh demee, li ëpp ci ak njabootam maam Saliou da leen a yoraat. Ca la bàyyi ndaam ka ca njëkk a feeñ sax, sëñ Modou Moussa Mbacké la ko tudde mu dem. Nee ñu sëñ Daam Abdourahmane Lo ni mu xaritoo woon ak maam Saliou ba fu ñu tase dañuy roofoo, bu ñuy dem ku ne day bu ñu teqale ko ku ne day sol sa dàlli morom. Mu ñëw fa am ku gane àdduna, mu tudd ko, tudde ko boppam. Maam Saliou ne ko mii du sa mos, ndax nii day dem, ne ko te mi nga moom bu ñëwee dafiy toog te nangam ak nangam. Gannaaw ba ca la maam Saliou Mbodj moomu am tout tànk, maam Saliou tudde ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, muy bàyyi ndaam Saliou mi nga xam mooy nijaayam moom mi. Moom it la ndigalul màggal gi jaaroon ci moom, mu yóbbu ko si yéen ñu di ko dundal. Kon Arona mii dara du hasard. Gis nga kër sëñ Touba gii, kër gii waa kër sëñ Bamba mënoon nañ koo tabax ba mel ne jamaa, waaye lan moo tax ñu ba ko fi ba nëgëni ba moom mii mu ñëw di ko liggéey? Moom moo ko moom, te day wane ni sëriñ Buur Siin Coumba Ndoffène la xewe woon fii, buur a ngi nii toog tey, Buur Siin a ngi nii. Kon loolu ñu ngi ciy sant ñun Yàlla sunu borom, di ci sant Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ji, ndax man wóor na ma ni bu dutoon Cheikh Ibra Fall du sëñ Saliou Fall, ñun cëru Buur Siin mën nañ cee tedd àdduna, tedd ci àllaaxira. Kon noo ngi sàkku ci mbooloo mi yéen ñëpp ngeen ñaanalul ñu ko moom mi, ndax taxawaay bii mu taxaw ci lii nga xam ne sunu maam da koo defoon loolee, te ñun ñëpp ñu waroon a ànd def ko, mu taxawee ci nii ak 70 daayira yooyu ñu wax muy fédération boobu nga xam ne ñi ngi jàpp ci lii di ci liggéey. Ñoom sëñ Modou Faye ñii, na ngeen xam ne sant nañ leen bu baax a baax. Yal na leen Serigne Touba fayal boppam ci barke tawféex jamu defaloon Buur Sine Coumba Ndoffène. Ak bëgg nag mën naa yóbbu nit fu ne. Damay wax rek la saaxir ba waxoon sëñ Saliou, dañu ko woon: inni la axdimukum ma dumtu saa nafasin wa hubbukum fi liqaa illahi addaxiru. Yow Seexu Saliou, dama laa bëgg, te bëgg gi ma la bëgg li fekk maa ngi ànd ak sama ruu gi du ma denc di la liggéeyal. Daan ne ko te bu ëllëgee bu may taseeg sama borom day yaakaaruma fa lu dul bëgg gi ma la bëgg yow Serigne Saliou. Sëriñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko sàllaw doy na fa sëkk. Kon ak bëgg lu mu mënalul nit amut. Kon ñi ngi daaneel foofu suñ kàddu tey feddaliwaat ni daal waa Jazbul Murid, sëñ Arona, sant nañ la cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Soxna Ndaye nga nee teewal fi jigéen ñëpp, moo jiite jigéen ñi ci daayira bi, moo soxna Nabu ma ca Ndakaaru. Sëñ Modou ngi nii ëpp fii at, waaye pëstéefam ak njàmbaaram ak tegu ci yoon moo tax ñu jiital ko ci. Ay baayam ma ngi ci, ay magam ma ngi ci, waaye matale lépp rek. Kon noo ngi.
Xam naa toogaay bi yàgg na, donc wax ji du mun a gudd. Liñ fi waroon a wax yépp ci ñu xam diggante Buur Sine ak Serigne Touba, leeral nañ ko fi, leeral bu ku nekk mun na ko yóbbu. Na relation boobu taxawoon moo tax tey jii ay sëtam ñu ànd ñun ñëpp ñëw di bége bis bii nga xam ne ci la Serigne Touba ak Buur Sine njëkk a jàkkaarloo, gisante bët ak bët. Une semaine avant bis bi, muy le 7 juin, ci la Buur Sine demoon seede Serigne Touba te xamu ko, gisu ko, waaye ci principe la ko seedee, muy dëgg. Ñun nag kóllëre bi nga xam ne suñu maam amoon na ko ak Serigne Touba moo waral bis bi ñu koy feddali ak waa kër Serigne Touba. Ñu ngi ziar sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, di ziar xalif général des Baye Fall yi nga xam ne ay sëtam ngi fii, di ziar borom dëkk bi, di ko teg ci loxo sëñ Sidi Mbàkke mi toog suma wet, ñu joxal ma ko waa kër Serigne Touba. Mënuma waat dellu ci wala wax fi lu ëpp lu Bouchra, sëñ Bouchra wax wala sëñ Gana Messere wax. Su yaatu woon tuuti am jot, professeur Mamadou Faye mi laa bëggoon mu dugg ci histoire Buur Sine, ngeen xam ne Ñun liñ ci jot mooy seede bi, muy le 7 juin ak le 13 juin bi ñu gisee. Mais bien avant ça, ñoom ñaar seeni maam xamante woon nañu ba tuddante ay turandoo. Moo waral buur Mbàkke Njaay, defe na mi ngi nii, ki maamam Mbàkke Njaay la tuddoon, buur la woon. Te buur Mbàkke Njaay ñu ngi ko tudde woon maam Maram, maamu Serigne Touba. Bon, histoire bu Buur Sine ak Serigne Touba tàmbaliwul ci ñoom ñaar seen gise wala seen jëf, si seen maam la tàmbali. Loolu laa wax ne su ñu amoon jot, Mamadou Faye dina ci ñëw en détail, wax leen ko jour yi, bis yi ak lan moo taxoon ñoom ñaar ñu kóllërante bien avant l'apparition de Serigne Touba ak Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène. Gannaaw bi ñuy ziyaare njabootu Serigne Touba, teg ko ci loxo sëñ Sidi mi nga xam ne fu ñu mus a toog, lu ñu mus a def ci fii ci pàkk bi ak Dakar, ànd nañ ko ak ñun. Ñu ngi ziyaar njabootu
Mat Diouf ko daan taxaw ci bis bii la. Kon njabootu Siin gépp ñëw nañu ci bis bi ngir Yàlla ak bis bi. Xaar Kumba Ndoofeen demoo tool ba noppi mooy beyu ba ca beyu ba nga beyee. Li tax nga bey ca beyu ba, bis bi ñetti bis yëpp dong, ñetti jëmm dong la. Ñetti jëmm yooyee nag yoway moom bisu borom Tuubaa. Nun ñëpp waa kër borom Touba lañu. Borom Touba gi nga toogal, Seydina Aliou Mbacke Cheikh Mamadou Fadel mi nga xamante ni sëñ Abdou Karim Touré mu baax ma mu Sëriñ Touba moo wax ni Sëriñ Fallu ñëpp ko war a liggéeyal. Dañuy xoomoo xoomoo li fadili man jat waa u mabsuulu ilal wara wa ala taqwa la majbuulu. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne xat haasa maa haasa min fadlin wa martabatin musxiila waliduhu lil xawmi marsuulu. Sa waajur ñëpp war a liggéeyal moo fi Sëñ Tuubaa. Xaar Aroona Kumba Ndoofeen laay wax. Aroona, Aroona, bisu Sëriñ Tuubaa la, yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa ci biir bisu bër Sëñ Kumba Ndoofeen sa maama. Waaye nag ka waral yëf yi nag ba sa maam manan loolu muy Cheikh Fall, moom nga àndal. Cheikh Fall a ngee sëñ Fallu Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Te nii ngay defee fii, seere nañu ni liggéeyu borom Tuubaa bee mu jox maam si Ibrahima Fall ca Mbàkke keroog ba ngay ñëw dafa wàcce 100 tonnes ciment, Cheikh Fall nga ko defal te ci loxo jëmb jëng nga ko jàll desa wasee la. Kon nag jërëjëf, ñoo ngi sant di gërëm bokk siin Lat Joor, bokk yi nga àndal jóge siin, ñi góor ñëpp. Soxna Fallu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci seen loxo. Soxna Roqaya Juuf, mbokk yi nga àndal jóge siin sa ci jigéen, sëñ soxna Fallu ngi jël loxo nuyoo bi di ko teg ci seen loxo. Kon nag keñ fi fekk muy wajur, muy sëñ Bada mii ak sëñ Cheikh Sikurla ak seen doom ji baaji sëñ Fallu Cheikh. Soxna Fallu nee na nuyoo bi bu waa kër siin ci kër Cheikh Fall teg na ko ci seen loxo. Jërë ngeen jëf. Waaye mi ngi leen di seereel nag, Arona mi ngi lay seereel ni xaar sa rakk ji moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax sëñ Moustapha Saliou, waaw, sëñ Moustapha Saliou bi mu indee teraanga yi dañ nañ ko jox xaar mu teg ko ci loxol Arona mii, mu teg ko ci loxol Jobar.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.